Ki di rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na ñu ak seen yéen kon ci xibaaru digg bëccëg bi. La ca gën a fës, beneen këru liggéeyukaay bu nekk ci ay jafe-jafe, 120 nit ñu licencié leen ca Diprome Citra. Motif économique la ñu teg seen loxo. Nee nañ nag ñoom liggéeykat yooyee du ca dal ba lëkkaloo nañu ak seen syndicat, fas yéene xeex xeex bi di tëkku siiwal yenn mbir yoo xamante ni tey na xel dañu koy jëf ca biir googee kër. Ca diwaanu Kandar, 100 boo fa jël ci askan wi, lu ëpp 10 ya ñu ngay dund ak jàngoroy jabet. Lu jàpp ni romb na juróom moyenne nationale bi. Ñu gis ni nag ñoom ñooñee kuréel ga leen ëmb malade yi xam le ni nguur gi la ñu bëgg mu jóg ci d'urgence daar daara ngir xeex fa feebar ba mu dellu ginnaaw. Tefesu ko Kafountine it danañu fa taxaw ndax lu jëm ci wàllu ko filaawo yaay téeméeri téeméer tegatuñu ko bët ba waral askan waa mu ko njaaxle mujj caa jóg ak ki pexeem lëkkaloo ci ak waa Eaux et Forêts. Tàggat yaram, wàllu arbitrage ak coow ak jafe-jafe yi nga xamante ni Sénégal dund nañu ko ci bu weesoo Sénégal Afrique du Sud samedi bi weesu, jàpp nañu ni duggulet loolee danañ ci dellu si ak lan moo ko waral. Waaye it recours ya ñuy def, ñu gis ni lu ca bari du jur dara ak yabel wala wan taxawaay la fédération bi war a am ngir ñu gën a wekk équipe bi. Loolee dinañu ci dikk ci kanam tuuti cib gëstu ponk ngook nis tut ñu yaatal ko. Mbokk yi, dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, leen nuyu di ziar, tàmbale ko ak situation bu métti bu yi di ci liggéeykat di dund. Toll nañ ci 120 daan xëyee kon ca Diprome Citra, dañu leen a licencié, motif économique la ñu leen wax. Ñoom nag jàpp nañu ni loolee pexe la rek bu kër ga teg ngir mën leen a dàq. Ba tax na lëkkaloo nañu ak syndicat Union des travailleurs du Sénégal mu di UTS, ñu fas yéene xeex xeex bi amal ab assemblée générale. Wax nañu nag ñoom ñooñee ay yoo xamante ni ma ngay am ca kër ga te ñu jàpp ni du yoon. Ñu jàpp nit ni bu fekkee ni seeni kilifa deltuwuñ ci ginnaaw, danañu ca jàmmaarloo ak ñoom. Ca ndaje ma ñu dénk seen kàddu kon kii di kon Ibrahima Seck di ca wax ci micro Salif Sow.
Li nag ñu si interpellé autorités yi ak la population sénégalaise. Mooy li xew li mooy tey ñun bu ñu dàkkee ñun ba pare, ñu xam ne Touba Gaz dafa nekk si dëkk bi war a liggéey, parce que Touba ñun bu ñu liggéeyul, Touba Gaz du liggéey. Donc nag bu ñu toogee ñu xam ni ça a perduré que Touba Gaz mu ngi en phase perte marché yi, donc ñu ne nañu ut benn solution alternative. Ñoom lu ñu def mooy jël ay nit, xamuñu, jël ay nit si biir, dugal leen si biir di leen liggéeyloo. Danger la. Dafa lu gën a garaaw mooy dañu tëju si biir, dañu tëju ñoom si biir di liggéey. D'abord hygiène, sécurité, entreprise usine nga xëy tëj ñëpp travailler si biir ñuy liggéey di làqatu, ça c'est un danger. Beneen soppli mooy butéel gaz yi ñuy liggéey yi, est-ce que am na norme yi? Parce que travail ñu ko liggéey ñu ngi nii am expérience plus de 10 ans ba 20 ans am expérience ñu fay liggéey, est-ce que am nañu expérience boobu? Est-ce que xam nañu luy gaz? Donc tey nga jël gaz boobu jox ko population sénégalaise bi, lu nekk mën na see xew. Donc c'est un danger. Ñu appel autorités yi di woo association consommateurs yi di xam ne y a un danger qui guette les populations sénégalaises.
Li ñuy def nag, li ñu njëkk a xalaat mooy dinañ occuper la voie publique. Kooku moom dina nekk, dinañ occuper la voie publique ci mbedd mi, soit marche lay doon wala ñu dem ministère du travail ñu occuper ko. Tey nag il paraît que ñoom si ay gendarme ak policier la ñu wéer lépp seen lépp. Quant à la justice, ñu ngi ne le temps de la justice n'est pas le temps des autres, waaye problème bii dañu bëgg ñu régler ko parce que ay pères de famille ñoo nekk ci mbedd mi, liggéeyatuñu, seen doom yi jàngatuñu, seen jabar ñii sax divorcé nañu, am na ñoo xamee ne dee nañu.
Ma ngoog situation bi kon fële ca Diprome Citra, 120 liggéeykat yoo xamante ni kon daan nañu leen di licencier. Coow li fi amoon nag ca Fidak, lakk ga nga xamante ni moom la fa yenn ci ay commerçant dundoon ba waral la ñu yëngu di yëngal ni kon ñu ngi dëgmalaat beneen foire te kon kenn dàmpagu leen ba ca jamono ji. Directeur général bu CICES moom ma ngay tontu ñooñee kon lor woon ca lakk ga woon ca pavillon vert. Moom Cheikh Ndiaye xam le ni nguurug Sénégal ak waa CICES jamono ji ñi ngi xool noo xamante ni rek kon mën nañu koo def rek ba ñu mën a jot ñoom ñooñee seeni ndàmpaay. Muy sàkku it ca commerçant ya ñu gën a ànd ak ku dal. Mu def déclaration boo xamante ni mu def déclaration boobu ci visite ca pavillon vert googe lakk ga amoon, mu xëyoon fa doxantu. Moom Cheikh Ndiaye ci micro kon suñuy reporter, ñu teew lay kàddoom.
Dinañu dellusiwaat kon ci moom directeur CICES dem ba ca Ndar. Wax nañ leen ko ci ndoxteelu xibaar yi ak jàngoroy jabet jafay dafay lorange 100 yoo fa jël ci askan way. Jabet bu ñu doon xool moyenne nationale bi fi réew mi toll, faaw nga ful ko kon ba juróom ngir am chiffre yi. Saint-Louis, association ba fa ëmb ñi wopp nag ni jot na nguur gi taxaw, urgence sax la ñu ko jàppee ngir indi fa safara. Jël seen kàddu dénk ko Doudou Diop, ci micro Seynou Diop la waxee.
10,4 % yi nga xamante ni Ndar am na ko bari na, parce que bi Sénégal defee enquête boppam, mi ngi gis ni 2,1 % moo am ci moyenne bi au Sénégal. Bu Ndar amee juróomi yoon loolu, defe naa ni doy na waar te nit ñi war nañ ci taxaw, war nañ ci taxaw fexe ba nga xamante ni diabète bi, loraange yi muy indi du ko dana fi yam. Parce que li ñu war fàttali ci Ndar, zone la boo xamante ni yëngatu bi fi ëpp daanaka ci biir informel rek la nekk, maanaam ay nit ñoo xamante ni seen wér-gi-yaram la ñoo yaakaar pour dundee. Ba tax na ñooñu day di farata si ñoom ñu am wér-gu-yaram, te diabète bi mi ngi laal wér-gu-yaramu askan bi. Moo tax ñuy woo ñëpp, di woo autorité politique yëpp, autorité administrative yi, il y a un problème à Saint-Louis. Kooku du ñun ñoo ko wax, sont des scientifiques qui l'ont dit, de sorte qu'il faut que nous fassions des efforts pour cela.
Dellusiwaat ci kàddu yu directeur bu CICES, wax nañ leen ko léegi ci biir xibaar yi. Moom Cheikh Ndiaye xëy tey jii doon nimiku ji pavillon vert fa lakk ga amoon, waaye it lu jëm ci chapiteau yi nga xamante ni chinois yi ak italien yi installé nañu ko foofee. Fa la profité wax ci wàllu coowal ndàmpaay li. Nee na nguur gi ak ñoom waa CICES ñu ngi def seen kéem kattan ngir mën a damp yooyee commerçant, waaye faaw ñu ànd ak dal, patience la leen laaj. Ñu teewlu ko.
Mënuñu wax ci foire bi bu ren bi te waxuñu affaire ñi fi lakkale woon daaw, ñu leen di woowee sinistré yi. Li may jëkk a wax moo di maa ngi mititlu, maa ngi wéy di mititlu loolu leen sama borom teg muy lakk bi, te di leen fàttali ne foire bi musta bàyyi sinistré yi, ñoo ko yaakaar, waaye loolu amul. Li am moo di nañ leen taxawoon ci biir lakk gi, wutal leen chapiteau, jox leen lekk, jox leen i paas, jox leen ay gasoil ak yooyu yëpp ak camion yu ñibbi. Ba léegi volonté boobu moo fi nekk, musuñu leen a lâché ci àddina. Ba tey jii noo ngi jóg di dem ci état bi, ñuy defi négociation pour wut ay pexe yu ñu leen indemniser, ñu jot seen xaalis. May xamal sinistré yi ne leen citoyen du contester, du rester dans la contestation, citoyen du rester dans la confrontation. Ginnaaw boo waxee li nga war a wax ba ñëpp dégg ne li nga war a wax, li nga war a wax nga ko, da ngay toog déglu ñi ngi ko seqal, ndax loolu moo di nite, loolu mooy citoyenneté. Ma profité ci xamal leen ne leen mën nañ ne tekk toog déglu état bi. Léegi nekkatut ci problème mbiram droit, nekkatut ci mbiram confrontation mook CICES. CICES ànd ak état bi nekk ci mbiram social. Li leen teg problème social la, li leen yàlla teg problème social la, léegi problème humanisme la. Te angle boobu la ko état bi gisee, angle boobu la ko CICES gisee. On ne parle plus d'assurance, on ne parle plus de quoi que ce soit. Li ñuy wax mooy dimbali leen bañ jotaat seen xaalis, te gëm naa ne balaa yàgg dañ jot seen xaalis. État nag du ñi ngo xaalis, du ko luxus, du ko sàcc. État day liggéey xaalis. Kon nañ may état bi tuuti mu seet nu muy yàkkee, nu muy sóobee, nu muy yàkkee, nu muy sóobee ba génn xaalis boobu jox leen ko. Waaye man wóor na ma ne man y a pas une semaine toog na ma kilifa yu mag, du ma tudd seen tur, ñu ngi ci dossier bi, te balaa yàgg dinañ génn xaalis jox ko sinistré yi. Kon maa ngi leen di ñaan nañ dal te ñëw ànd noonu foire bi. Ay partenaires lañu, foire bi mënut a am sans les sinistrés.
Cheikh Ndiaye moom mooy directeur kon bu CICES. Askan wa nekkee ca Sanaar wala fële la kon ca diwaanu Ndar, ñoom dañoo wàcc ci mbedd mi, organisé kon ab marche ngir laaj lu toll ci 23 hectares ñoo xamante ni jàpp nañu ni kon université ba da ca teg loxo, université Gaston Berger. Ñu bëgg nag recteur ci boppam dugal ci loxoom ngir arbitrer, waaye it ministre bi yor jàngale mu kaw yi nee nañu na wax ca cooloolee ca ndajem. Kii di Pape Diallo moom moo nekkoon seen porte parole, ñu ànd ceeg moom ci micro Ousseynou Diop.
Tey bi waxtu yi ñuy wax, bu laajee ñu des suñu bakkan des fii pour suuf see, pare nañu pour tey. Université nañu xam ni bis naka tey, na université xam ni bis naka tey ñoom ak Sanaar Bis naka tey, tant que ñoo ngi ñuy jàppe comme ay mbaam, tant que ñoo ngi ñuy jàppe comme ay bàyyi ma, nañu xam ne bis naka tey jàmm jeex na suñu diggante ak ñoom. Ñun ñoo ngi nekk fii di bay, sàccuñu, yalwaanuñu, ñaanuñu nguur gi dara, ñaanuñu université dara. Nañu téye li ñu am, waaye duñu ñun duñu wàcce suñu bopp, rabaissé jusqu'au plus bas niveau que ñoom pour nekk di yalwaan ci réseau bi wala di toro. Duñu ko def. Bis buñ ñu gas rayee nag, gas ñu suul fii ba Sanaar nekk ay armeel, ñoom bu leen seen conscience tranquille maye ñu dellu si waat maasale waat armeel yooyu. Te dañu ñoo ngi wax naan dañ entreprise bi moo fi war def assainissement, mais assainissement fii réserve d'eau la. Ñoom ay jàngalekat, est-ce que xam nañu méfaits yi nga xamante ni assainissement bi moom lay def si réserve d'eau bi? Ay toolu ceeb ñoo nekk foofu. Est-ce que xam nañu méfaits yi nga xamante ni moom lay def foofu? Ñoom xoolatuñu loolu yëpp. Ñu ne léegi dañuy ñëw pour jéem ñu toxal fii. Loolu du jàll, te nekk Sénégal gépp a dégg, du mas a jàll.
Soit ci anam yi Karim Wade génne kon réew mi ak la ñu ni am na daal ca Rëbës lu ñu fa signé def foofee lañ ko defaree ay passeport ak yu ni mel ba mu jëm ca Qatar. Jeune Afrique moo ca def ab l'enquête. Farba Senghor xam le ne du lenn loo xamante ni moom ex détenu bi Karim Wade signé na ko ci, dañu ko forcé mu génn réew mi ca nguur ga ñu ca joxoñ. Zahra Iyane Thiam moom moo leen waxal. Moom nag la mu gis moo di ni bu protocole amee bi président Macky Sall signé, moo di boo xamante ni moom mooy suqali réew mi. Dañuy dellu si ci seen i gis-gis ca boobee dossier ak leeral yi Alassane Ba.
Mbirum Karim Wade dellu si waat ginnaaw ab enquête bu Jeune Afrique publié. Ministre bu woon nag amut benn signature bu mu jege ci wàllum protocole. Ki xam le li mel di libéral bi.
Yoonu Karim nekkul ci loolu, ndax Karim nee na leen moom su sañoon du génn, ñoom ñoo ko génne. Donc ay protocole yoo xam ne ka ko def moom moo ko def ak boppam, mën nañ ne c'est un protocole unilatéral, parce que protocole bi benn benn tànk lay doxee, muy côté Macky Sall su fekkee ne am na.
Benn protocole le président Macky Sall am, mooy protocole d'émergence bi nga xam ne def na ko ci digganteem ak askanam. Lu weesu financement yi, dinaa seet naka la ñuy def ba liggéey wëgg teen yeeg nekk ci champs yi di bay mu metti loolu, mu xool nu mu koy wàññee.
Doomu njiitu réew ba woon di maître Abdoulaye Wade, ñu forcé ko mu génn réew mi, am ay conditions yu fixé. Wante ci fàttali, ministre de la Justice di maître Sidiki Kaba newoon na bu ko neexee mu dellu si biir réew mi, mu di ab défi ci gouvernement bu président Macky Sall.
Normalement soo amee grâce, yaa ngi ci sa liberté bopp, parce que li nga waroon tëdd dootoo ko tëdd. Léegi ministre de la Justice nag dañ koy jàpp ci làmmiñ li mu wax. Nee na Karim fu mu nekk moo fa bàyyi boppam. Moo tax Karim Wade jàpp na ne dana ñëw. Su fekkee ne li ministre wax dëgg la ci moom, dëgg la ci gouvernement bi, que amul benn exil forcé, moo fa bàyyi boppam, Karim dina dugg ci jàmm te du am benn yëngu-yëngu. Mais su dul loolu, Karim dina ñëw ci lu néew nag. Su ñëwee danañ xool, Sénégal yéenay témoin, ngeen xool ndax li ministre wax dëgg la wala du dëgg.
Karim Wade sénégalais la comme ñëpp, mën na dem, mën na ñëw nu mu ko neexee. Fan yee ca gannaaw déggoon naa mi ngi Paris, kon bu bëggoon ñëw Sénégal, am naa yaakaar ne dina ñëw nu mu ko neexee. Vraiment loolu daal pour ñun lu weesu la.
Débat bi dellu si waat, wante bu ñu sukkandikoo ci ministre conseiller bu njiit réew mi, histoire Karim Wade suñu gannaaw la nekk. Wante Farba Senghor di fàttali ne Karim Wade du yàgg dara mu dellu si fii ci Sénégal, occasion ñu gën a am ay xibaar ci baayam.
Cour suprême ak lu jëm ci mandat ñi di nga xamante ni kon bëgg nañu ko yokk, comité de juridiction bu Cour suprême amal nañu ci am ndaje ci 30 magistrat yi ko composé, 26 yi teewoon nañu ca moomee ndaje. Ñoom ñëpp nag ñoom ñoo taxaw sakku ñu daal di retirer immédiatement, waaye it bu ca nguur gi teg benn condition, boobee projet de loi organique laal kon Cour suprême. Waaye it nee nañ nañu ko delloo ci assemblée intérieure bu Cour suprême ngir ñu xoolaat texte bi. Ñuy sàkku it âge bi ñu tëral ci wàllug retraite, bu ca kenn salfaañe lenn, nañu ko respecté. Loolee kon la ñu xamle suñu bañee kon benn coow ci wàllu boobee secteur di kon yoon. Au Conseil national dialogue social moom coow lay bañ, ba tax na nag ma ngay cay bëgg a dugal kilifa diine yi ca yenn dossiers yi ci réew mi, ñu dox ci tànku jàmm ngir ak dal gën a am. Ña nga woon nag fële ca diwaanu Ndiassane, gisee fa ak xalif bi maam bu Mohamed Kounta. Innocence Tap Ndiaye jiite woon kon boobee délégation, ñu ànd ceeg moom gannaaw ndaje ma, kàddu yam ca dénk Cheikh Anta Diop.
Woon tey ànd fi ak délégation bu takku bu Haut Conseil du dialogue social, mooy couleur bi nga xam ne président de la République Moom la dénk wàllu jàmm ci. Parce que dañoo gis ni grève yi bu taree bu bëree tamit day am incidence ci koom-koom bi. Sénégal nu muy doxee, kër diine yi dañ ci am solo. Looloo tax bi ñu tàmbalee dem nañ Tiwaawan, ñu jógee Tiwaawan dem Touba. Ñun xam nañ ni ñoom am nañ wàll bu rëy ci réew mi. Ku nekk jàpp fi nga jàpp, faw nga dem seet koo xam ne bu àttewul it dina mën a wax ak ku ne. Loolu la négociation sax mu bindoo noonu. Gis ngeen li fi amoon ci temps wu jàngalekat yi, bu mu mettee ba metti dañoo dem Tiwaawan seet koo xam ne am na baat ci réew mi, bu waxee état def wala bu waxee syndicat yi def, mais ñëpp ñu rafetlu ko parce que loolu mooy Sénégal. Donc bu ñu jëlee tamit bu ñu leen boolewul ci suñu liggéey, keneen dina jógee fële ñëw boole leen ci. Donc bu dee loolu la, nañ dugg rek wax leen ñun suñu bëbët, ne leen képp tamit ku fi ñëw tamit suñu téléphone ngi nii, wala ñu wooyee mën lañ jox information bu leer, wala man mën naa fi yóbban yónni ndaw mu ñëw toog waxtaan ak moom, dellu si ñu xam dossier yi yenn yi naka lañ koy gérer.
Ñi moom seen problème ña nga cay wut saafara fële ca diwaanu Kafountine. Tefes ga la ñu gis ni filao yu bari yu fa nekkoon ëpp na ay téeméeri téeméer, nee na menteñ gisatuñu ko, ba waral ngir mu am conséquences yu bari ca kiwu ga. Daal nañuy lëkkaloo ak waa service eaux et forêt, gàddu ñoom it seen i filao fas ko fa yéene jëmbataat. Loolee la ñu def kon benn journée de reboisement. Boubacar Diassi moo ñu koy nettali.
Ay takk der yu Eaux et Forêts ci wetu askan wi tey jëmbat ay filao. Li ni mel na ngi xew ci tefes bu Kafountine. Tefes mi amoon ca gannaaw ay téeméeri téeméeri filao te mu doonoon tefes bu ràññeeku.
Ñu ngi nag ci commune bi nga xam ne dafa am plage, te plage yooyu ñëpp xam nañu ne érosion côtière bi mu ngi lekk lu bëri. Donc action bu mel nii dafay tax mu freiner un peu phénomène bi. Dinañu xool naka la ñuy def ba filao yuy planté tey ñu mun a tenir à cette situation là.
Ay ndaw yu département bu Bignona yu fas yéene liggéeyal askan wi te bañ cee xaar dara ñoo amal biile campagne.
Dañoo ñëw fekk fi problème boo xam ne dafa doy waar. Dañoo njëkk a jaar ci plage bi, mais liñ fi gis neexul xool. Loolu dafa nekk loo xam ne jar na ñu xamal population bi dëggantaan problème bi fi nekk. Te ñu ngi ñaan Yàlla garab yiñ fi jiw vraiment yan na doon loo xam ne luy antu.
Dañuy dimbale waa commune Kafountine jëmbat fi ay plantes pour arrêter bande sablonneuse bi, pour mën a bañ a ci avancée de la mer bi. Loolu moo tax donc ñu koy rafetlu.
Su weesoo campagne jëmbat ay filao ci tefes bu Kafountine, ndaw ñi dañuy faral di amal yeneen opération, rawatina set setal ngir jëlee fi lépp luy mbuus bu dul seey boo xasee bi suulu.
Ndaw ñooñee nu ñu gën a mën a def ba jàppale leen ci wàllu entrepreneuriat, waaye it transformation produit, loolee bokk na ci li gën a fës ci ndaje mi nga xamante ni sumb nañu ko ayu bés bu ñu jagleel wàllu entrepreneuriat ci àdduna bi ci Ndakaaru. Ñoom it ña nga ca yëngu-yëngu ya tàmbali nañu ko fi démb. Aïssatou Paye.
Semaine bi ñu jagleel entrepreneuriat ci àdduna wërngal képp door na. Li ci gën a fës nag bokk na sukkali gunge ndaw ñi ci nekk.
Boo waxee entreprise nag, mooy fexe ba li nga xam ne ñu ngi koy béy ci réew mi mbaa li nga xam ne ñu ngi ko am ci suñu suuf Sénégal, mu jëm ci wàllu mine, jëm ci wàllu béy, ñu fexe ba transformer ko, maanaam soppi ko ba indi ci valeur ajoutée. Loolu mooy yokk xëy ci ndaw ñi. Kon initiative bépp boo xam ne dafa jëm ci entrepreneuriat, nu ñu koy rafetlu, di ko jàppale, di ko jaajëfal bu baax a baax.
Ba tax na nag ay activités yu bari dinañ ko amal ngir gunge jeunes entrepreneurs yi.
C'est la troisième saison. Donc on a
Bii mooy ñetteel bi yoon bi nag ñuy amal li nu mel ci wàllu jongante bi nga xam ne tàggatu bi am na ci. Ci 2 at yi weesu yokk nañ ci wàllu caravane boo xam ne dina wër Ndakaaru ak banlieue bi, dem fépp ci Sénégal nag, ngir fexe bi la programme ndaw yi, rawatina ñi nga xam ne ñoo ko entrepreneur yëpp daal ciy jot.
Accessible à tous les jeunes entrepreneurs du Sénégal.
Thème mu ren bi nag, bu dee wàllum agriculture lañ ko jagleel, am na yeneen i thèmes yoo xamante ne dañ ci waxtaan ci semaine entrepreneuriat bile.
Dañuy am yeneen thèmes yoo xam ne lépp loo xam ne dafay laal ci entrepreneuriat lay nekk, par exemple mbirum assurance, naka la ñuy def pour gestion de risque ak yooyu. Après dinañ am yenn formation yoo xam ne dañ koy def ngir comme li ñuy woowee compétence de vie entrepreneur yi mën jublu tamit ndax ñu nekk polyvalent.
Lu toll ci 45 activité nag dinañ ko amal ci biir Sénégal, lu ci mel na Thiès, Saint-Louis ak yeneen i région. Manifestation bi nag, ñi ko organisé di Jokolab, ñu profité ci nag di ci rendre hommage ki nga xamante ne moo doon président bu chambre de commerce, feu Mamadou Lamine Niang.
Aïssatou Paye, béréb bi daana mi gan waaye dana yokku ak màggalu ko Touba gi. Résidence Khadimou Rassoul ñu fay faral di recevoir kon yenn kilifa yi, juróom benn appartement, benn bi ñu jagleel ko fa xalifa général kuli murit, mu fay def yenn audience di fa dalal kon taalibe yi. Doxantu nañu fa nag, am ñenn ñu fa taseel ci solom, rawatina ci jamono yu mel nii dem sax du faral di ñàkki gan pa farañing.
Kër Serigne Touba bi janoog jumaa ju mag ji, ni ñu ko tabaxee daal di yéeme lool, ndax lépp loo xam ne nit da koy soxla mu ngi ci biir résidence Khadim Rassoul nag, ganu xalif général des Mourides ak ñi nga xam ne ñoo bokk ci njaboot gi.
Moo ñetteelu xalifaam bi mu toog gis ne jaadu na Serigne Touba am ay kër yu bari ci dëkk bi ngir dalal gan ñi nga xam ne dañoo jóge fu sori wala ñu jóge fu jege te ñëw ci dëkk bi te sëriñ bi tax leen a jóg, ñu am wàccuwaay woo xam ne bu ñu fi ñëwee danañ mën a dallu. Loolu nag ci année 80 yi la ko sëriñ Abdou Lahad xalaat.
Du màggalu Touba rek, parce que même boo dee xool yeneen màggal yi nga xam ne sax day am ci dëkk bi léegi, yooyu it ba tey ñi ngi fi dalal.
At bi yépp kër gi saa bu ñuy fekk fi ay gan, koppar yu bëri nag la ñuy génne ngir berndeel gañ li.
Dafa nekk loo xamante ne ñun fi mu doon nii moom gan du bettee. Boo ni ñëpp rek mën na jógee ci xalif général, ndax maanaam lu fi waaye indi rek moom mel na ne moom ci xalifa général rek nga ko jëlee.
Nga sëriñ bi moom màggal gi bernde la def ne woon li dale ci ganaar ba ci gileem, loolu mooy ñu tuural ko ci deret. Loolu nag murid yi dañ ko suivre, dañ ko appliquer.
Booy dugg rek ci bunt bi, mu ngi am ab appartement bu rafet lool, ñu jagleel ko kii di xalif général des Mourides. Appartement boobu tudd Daaru Salaam, ñu koy defaraat. Foofu nag la xalif bi di dalal taalibe yi.
Defar fi sant fois Daaru Salaam ab bâtiment muy résidence bi nga xam ne fi la Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké mooy bu nekkee ci kër gi fi lay nekk, te ñu doon ko yeesal ci at mi, sant ko waa Daaru Salaam.
Daaru Salaam garage moquette la am, am salle bu mag a mag, salon ci digg résidence bi. Ñu gis fa ab case bu moderne, ay salle daal di koy wër, juróom benn ci appartement rax ci dolli ña fa nekk ni ñuy dalalee gan ñi mucc na ayib.
Muy kon mbir bu am solo, décor bu am solo it ak Pafara ñi ngi la ñu ci àndaloon ca résidence Khadimou Rassoul. Yëri xibaaro bitim réew, danañu yóbbu ba Guinée Bissau, waaye it danañu taxaw fii ci Mali ak général Sanogo. Ay mbiram moom moomee jiite woon na fi, bu ngeen ko fàttalikoo, wàllu kon junte militaire bi bateem dana tàmbale ci lu yàggul, 30 fan ci weeru novembre la ñu wax. Fatou Bintou Konté.
Ci Guinée Bissau, njiitim réew mi di José Mario Vaz xamle ne démb ci altine Guinée, gouvernement bi nga xam ne premier ministre Bassirou Dia moom moo ko dirigé woon joxe nañ seen démission. Beneen équipe bu bees dañu fas yéene taxawal gannaaw ba ñu amalee benn accord bu ñu tuddee accord de Conakry, nga xam ne signé woon nañ ko léegi mu mat weer. Jamono jooju nga xam ne Guinée-Bissau ci crise politique bu metti la nekkoon. Ca Mali, ex chef de la junte militaire mu di le général Amadou Sanogo dañ ko fas yéene yóbbu fe nga xam ne moo di ci assise ca Bamako bu weer bi deewee. Ñu koy tuumaal nag li nga xam ne moo di assassinat ak complicité d'assassinat ci ay militaires yi nga xam ne seeni néew ña ngi ko fekk ci benn kàmb gu rëy goo xam ne ci atum 2013. Moom nag Amadou Sanogo, bu moytuwul li nga xam ne moom mooy code pénal malien, fas yéene na koo tëj ci li ñuy wax peine de mort. Ci Égypte, cour de cassation ba fas yéene na teggi li nga xam ne moom mooy condamnation à mort ba ñu tegoon ca ndoddu ki nga xam ne moo di ancien président bi di Mohamed Morsi. Jamono ji nag li nga xam ne daal lañ koy jàppee moo di ñaari condamnation yi nga xam ne dana tax mu toog ca kaso ba giiru dundam yépp.
Mu nekkoon wàllu bitim réew, actualité bi ak Fatou Bintou Konté. Yegg si ci yenn xibaar yi ci wàllu tàggat yaram ak la ñu nemmeeku keroog ci match Sénégal Afrique du Sud, jafe-jafe ci wàllu arbitrage, waaye bu ñu koy wax ci ay jongante yu Sénégal di amal, du ñu ca jàpp gulet 2000 ñuy fàttaliku la xewoon ca Nigéria, 2004 ca Tunis. Keroog samedi fii ci Afrique du Sud, ñu gisit ni lu ca ëpp recours yi nga xamante ni fédération bu football da koy def du jur.
Lu bari lan moo di kon problème bi loolee jéem nañu ko càmbar, waaye it lan mooy saafara yi, ban yoon la ñu war a jaar ba xëy na lii bu fi di amit nekk fi luñ fi gëj a gis loolu ak Souleymane Touré la.
40 minutes yu njëkk yi, gaynde yi Sénégal am taxawaay bu am solo. 5 yu mujj yi ñu jeexal ko ci ay jafe-jafe. Arbitre bi moo ko waral.
Bu ñu fàttalee ko sax 2 at ci ginnaaw fi Coupe du monde bi de football, FIFA amul woon confiance ci arbitre africain yi. À partir huitième de finale la arbitre africain yi kenn jëlatu leen, arbitre wuñ quart de finale, arbitre wuñ demi finale. Ça veut dire que bokkuñu ci ñi nga xamante ni ñoo gën ci arbitre bi. Beneen affaire bi nga xamante ni aussi moo gën a doy waar mooy ne loolu ñu wax corruption dafa am ci arbitrage africain.
Loolu moom mën nañu wax ni lu am la, parce que ku seetaan match bi gis ni arbitre jël na décision boo xamante ni kenn mënu ko expliquer. Li am solo mooy Sénégal moo war a football football bu toll ni équipe bu mu jàkkaarloo wala mën a daan, mais munoo yem ci ne arbitre bi dafa jàppale équipe bële, parce que li coow li benn mauvaise décision boobu la jël mooy joxe penalty fu penalty amul. Mais bu weesoo loolu, qu'est-ce qu'on peut lui reprocher? Donc xëj na buñ deful nànk ay kii la ñuy wut rek, ay lay, mais coow li affaire bi du foofu.
Fédération nag introduire na recours. C'est pas pour gagner le match, mënuñ ko gagner, parce que gis nga arbitre bu la joxoon 10 penalty yoo xam ni moo ko jëli, bu match bi jeexee jeex na, kenn du ko rejouer. Mais c'est pour que arbitre bi ñu siiwal ñaawteefam.
Lii du guléet, moom Lamptey yàq na ay ndaje yu bëri, am tamit ay sanctions yu daanu ci kawam ngir Sénégal mën a mucc ci ay erreur arbitrage. Ñu nga xamante ni seen xam-xam màcc na ci wàllum football di wax seeni xalaat.
Voilà pourquoi ba tey Badara Mamaye Sène mën nañ koy dugal ci ay délégation. Xam nga, tu ne mets pas n'importe quel arbitre. Souvent ça dépend du grade de l'arbitre. C'est dommage que Youssou Ndiaye ak Pape Sala Ngom bokkoon jamono. Ca njàlbéen c'était Pape Sala Ngom. Ku dul yenn arbitre yi dañ ko ragaloon Pape Sala, ndax kàddoom dañ ko daan déglu. Bu nee diw yàq na suñu match te moo ko tey, bootul kooku dootul arbitré. Dommage que mu bokk ak jamono Youssou Ndiaye, parce que Youssou Ndiaye aurait pu être le relais de Pape Sala Ngom. Mais tey jii Badara Mamaye Sène la, pour ce qu'il a fait en Afrique ak autorité bi mu am ak audience bi mu am. Il a au moins organisé une finale de Coupe d'Afrique des Nations.
Organiser ay compétition lu am solo la, waaye ñan ñoo nar a ŋànk sifflet bi nekk na leneen. Ñaawteef bu Joseph Lamptey dina nekk ab leçon ci ñu ŋànk football africain laata arbitre yi di yàq feetum football bu nar a amal ci réewum Gabon.
Souleymane Touré dañu àndaloon ci reportage bi egsi ci yéenekaay yi, soxna Naata Mbaye lañ ci àndal bi yoon.
Dal leen ak jàmm. Magistrat yi daas nañu seen paaka ba mu ñëw xeex rek. Le Quotidien ne ñu l'UMS alourdit la peine, diisal na daan ba. Maguette Diop ak ni mu àndal la ñu bëgg mooy ñu dindi ci saase tembe sans condition projet de loi organique bi ñeel ay coppite ca Cour suprême bi. La yoon du ñu ñu doon faral di dégg sax ñoo wax. Ñi bokk ci comité juridiction Cour suprême nekk ca UMS ñoo koy exiger. 25 membres ci 26 yi nekkoon ci ab réunion, ñoom ñëpp nangu nañ ñu dindi texte bi ci ni mu gën a gaawee. L'Observateur ne ñu Jean-Pierre Toupane mi doon jiite daje bi ak ay naataangoom nee nañu texte bi nañ ko delloo assemblée intérieure bu Cour suprême, ñu xoolaat ko laata dara di am. Atum àll traité bi ju 65 at duñu ci dellu ginnaaw. Fii la ñuy jaar fu laal leen wala ñu yab leen ba faaw. Xeex bi du jeex tànk amuñu li ñu bëgg ci yëf yi. Ñoom Jean-Pierre Toupane ne ñu ngi xaarit beneen loi organique mi ñeel ay coppite ci seenu statut, maanaam seen nekkin. Turquie moom amagul li mu bëgg ci Sénégal, ba tax na buum bi boo xefee diggante Dakar ak Ankara dina dog. L'Observateur moo ko wax. Njiitu réew bu Turquie di Recep Tayyip Erdogan dafa bëggoon dugal Macky Sall ci xeex ba mu nam mujj digganteem ak Fethullah Gulen, moom mi muy tuumal moo bëggoon a salfaañi nguuram. Ankara bëggoon ñu tëj établissement Yavuz Selim mi nekk fii ci Sénégal. Dakar lànk ba tëdd ci naaj wi. Ngir puni Sénégal, Erdogan bloqué lëkkaloo diggante Air Sénégal SA ak Turkish Airlines. Ba tax na Maroc ci prox ndoll googu la ñu dugg indi seenu partenariat. Walf Quotidien jël air yi tey ci suba naaw ci jaww ji, wax ci tukki yu bëri njiitu réew mi Macky Sall, un président en l'air. Journal bi
Moo ko wax. Li muy tukk bëri na. Walfadjri ne xoolal semaine bile rek, dem na fi Washington, dem na fa Maroc, te boo xefee dina fa gën a yàgg. Ci gàttal daal, am na benn semaine lëmb Macky Sall togg ko Sénégal. Am na ñi mu àndal sax, lu ci mel ni Comité des intellectuels républicains CIRCEM, ne tukki yooyee dafa seer, ci poosu sénégalais yi lañ koy génnee. El Hadj Hamidou Kassé di ko soofantal ci biir yéenekaay bi, mu ne Macky Sall mi ngi wajaase booy xool daanaka 2,6 fois par mois, lu néew ñetti tukki weer wu ne, te dinañ ci dépensé daanaka 4 milliards ci suñuy koppar. Te suñu réew dafa bokk ci ay organisation yu bëri, faaw muy tukki. En tout cas, suñu diplomatie ci wàllum dox tànku jàmm ci àdduna wërngal këpp mi ngi def ay résultats. Le Témoin moo ko wax, nee na le Sénégal mooy juróom-ñaareelu réew bi yónnee ay troupe ci bërëb yi ay xeex am. Afrique moom ñoo jël ñetteelu place bi, teg ci suñuy contingent moo ëpp ay jigéen. Le Témoin moo ko wax. Karim Wade ñëwaat ci ay xët yu njëkk yéenekaay Des paroles et des actes. Enquête moo ko bind. Ki yore kàddu gouvernement bu Sénégal, Seydou Gueye, ne ab njëggal la tukkee ci Macky Sall moo tax Karim Wade génn. Te ginnaaw ba mu fi bàyyeekoo, am na coow lu rëy lu mu fi jur. Pouvoir bi, lépp lu ñu joxe ci ay information dañ koo weddi. Lu ci mel ni dañoo fekk Karim Wade ci guddi gi ci kaso ba, defaral ko ab paas dugg. Loolee lépp gouvernement bi da koo weddi. Moo ne li xew ci ginnaaw mu ngay jox dëgg nit ña doon wax de, lu ci mel ni Idrissa Seck. Idrissa Seck dafa waxoon ni ab deal international la. Libéraux yi dañu waxoon njël benn la ñuy wax ba léegi. Karim Wade dañ koo exilé, dañ koo yóbbu biti réew mu toog fa. Dellu si waat ci révélation Jeune Afrique, La Tribune ne le silence coupable de Karim Wade. Karim ci boppam moo war a wax. Bañ ko bàyyee ba léegi yëf yi dafa lëndëm, leerul ci bopp sénégalais yi. Tey jilee génn na ci kaso bi, dafa war a ñëw taxaw wax ak nit ñi, leeral lépp. Ñu wax ci li jaaxal askan wi, ceeb. Réew mi Quotidien ne autosuffisance bi boo moyul pénurie lay doon. Macky Sall dafa ne woon 2017 la Sénégal di moom boppam ci wàllum ceeb, dootuñu jéggaaneeti na ko tàyyee wax, ndax Sénégal ci boppam li ñuy béy ci wàllum ceeb, 100 boo jël 15 yi kepp la. Président producteur de riz yi moo ko wax. Ginnaaw vallée bi, faaw ñu investir ca Casamance, lu ci mel ni diwaanu Ñaay yi, Sine ak Saloum, ngir ceeb bi gën a mën a bëri. Leneen lu jur coow, carburant bu àndut ak qualité bi nekk poson sax tañ koy jaay fii ci Sénégal. Adax, Oryx, Vitol ak Trafigura am na lu leen di yoot. Libération moo ko wax. ONG Public Eye mi kalaate woon deal bi jël na rapport original jox ko LSDH, Ligue sénégalaise des droits humains. Mbootaay boobu ca boppam dem jébbal ko doyen des juges laata instruction bi ñuy xam kan moo def ak kan moo deful ci yooyu. Le Populaire xëy ci ki def ba ñu teg ko loxo, Abou Zoubey, benn nit bu ñuy tuumaal jihadisme, ñu jàppee ko ca Rufisque. Benn weer a ngi nii takk der yaa ngi koy seet, te moom tuddul woon noonu de, Abdoul Aziz Diallo tuddoon, sopp turam def ab turu jihadiste di Abou Zoubey. Ba mu jógee Niger sax yàggul, policiers yi ñu nga fekk këram ay puce téléphonique yu bàyyeekoo Libye, Niger wala Burkina Faso ak ay vidéo yuy wane naka la ñuy entraîner ci wàllum terrorisme. Xale bu góor bi mi ngi am 28 kepp, te moom célibataire la. Ñu jàll ci leneen. Direct Info xëy ci suñuy naataango wala yenn ci suñu ay naataango. Mankeur Ndiaye dafa invité ay taskatu xibaar ci benn hôtel fii ci Ndakaaru, ay jigéen ak ay góor yoo xam ne ay xaritam lañu. Journal bi ne loolu dafay yomb torop, ba tax na dem nañ ca CDEPS, di Conseil des diffuseurs et éditeurs de la presse, ak directeur de la communication bu ministère bi ñu dénk wàllu biti réew ngir kalaame fa Mankeur Ndiaye ak doxalinam wu ñaaw wi. Yemul foofu, ca biir ministère ba dafa am ab tension. Mankeur Ndiaye ba muy dem ca Nations Unies dafa tànn ay journalistes yóbbu leen, bàyyi fa ay diplomate dafa amoon seen place. Yëf yi metti leen loolu. Direct Info fas yéene demit ca Corée di tribunal des pairs ñaawlu fa yëf yi. Baaxul ci tasum xabaar na muy doxee ci réew mi, te loolu day tas réew tamit. Ñu dem ci sport. Les choix de Cissé en question, Stade moo ko wax. Dellu si waat ci match diggante Afrique du Sud Sénégal. Arbitre bi def na yëfu maa tey, waaye équipe bu Sénégal dafa wane ay insuffisance. La mu waroon def ca terrain ba defu ko. Cheikh Ndoye ci biir yéenekaay bi ne waruñu woon a xaar Afrique du Sud muy ñëw songuñu dal suñu kaw di ñu daan. Ki dul xaar adversaire am Ama Baldé, magam bu góor mooy wax ci biir sunu làmb. Mu cay dolli ne Papa Sow dina am defetam bu njëkk ca Pikine. Moom Jules Balde dellu si waat na ci tournoi TNT. Jules Balde ne guy gi dafa saboté combat bi. Ñoom li ñu bëggoon du kawo, dañoo bëggoon a jàpp guy gi dóor ko ba muy xoolee benn bët mu xam ne Ama Baldé du moroomam.
Gërëm ko bu baax soxna Nata Mbaye la ñu àndaloon kon ci yéenekaay yi. Jaajëfal leen bu weer yéen ñi ñu àndaloon benn waxtu ba léegi. Rédaction bi incha Allah dana dellu si 19h30, 20h ci yeneen i xibaar. Yenu leen jàmm ak programme Télévision Futurs Médias ba ci kanam tuuti.